Contrat ba ngoog. Ah, Ibrahima Mbaye ngi signé. Ibrahima Mbaye, li ngay signé nii ndam la nga signé.
Joxal Lac Rose.
Max.
Ana sa waay.
Joxal ma signé.
Contrat ba ngoog.
Waaw, signé ba pare, waaw.
Max Mbargane a ngi signé signature contrat Lac Rose, Lac Rose Quench. Max a ngi noonu di signé. Combat bi mois de mars la, le derby des Lébu. Jën dina fa bari lool.
Promoteur ñëw.
Combat bi jën dina fa bari trop.
Jën dina fa bari. Promoteur baa ngi signé. Elimane Lo.
Ñaari lébu Ñaari lébu ñoo ko seq.
Elimane Lo ngi signé.
Jën dina fa bari trop.
Contrat bi na ngeen si def histoire, l'histoire retiendra, l'histoire retiendra. Si capote oto bii lañ ko signé, capote oto Elimane Lo lañ ko signé.
Mu signé la ba
Tamponné na. Ñaari mbëri signé nañu.
Mu gaaw rek, ma dem ci.
Ñu ngi yóbbul Quench. Max a ngi yóbbul Quench mu signé. Max a ngi yóbbul Quench mu signé. May leen ma signature boobu.
Am.
Max a ngi signé.
Signé fii. Fii nii.
Quench a ngi signé.
Fii. Fii, waaw.
Quench a ngi signé contrat bi. Quench a ngi signé contrat bi.
Léegi am teel contrat.
Ndeysaan, ñu ngi yóbbul Lac Rose.
Ana bi Max.
Andi andi.
Ñu ngi yóbbul Lac Rose. Ñoo ngi yóbbul Lac Rose mu signé. Ñoo ngi yóbbul Lac Rose mu signé. May ma ma jël signature contrat Lac Rose. May ma ma jël signature bi.
Kii Bandi bi.
Boy, signal, signal boy.
Kiiwee ni.
Père Mbaye sa kii.
Non, kenn gisul montant.
Eh, doo def ni gars yi kii. Ah, montant bi gis naa ko.
Non, dañ ko gis.
Montant bi kenn du ko gis.
Gis naa ko. Non, promoteur bi daa mën a fay sax.
Promoteur bi daa soxor de. Fay rek lay def.
Yow ma.
La nga wax si signature bi nga signé nii?
Ñëwal, ñëwal.
Lac Rose signé na ba pare.
Incha Allah, waaw.
Ak nañ dem kaw.
Ndax nee na contrat bi kenn xamul lu ci nekk.
Da may woo.